Salam salam Sénégal, salam salam worldwide, salam salam everybody. It's your boy Dembis Jazz, aka the real super ndaanaan. Maa leen di nuyu ci biir émission Mac Mike, Dembis Jazz, artiste rappeur, one love guy.
Kan mooy Dembis Jazz?
Ouais, kan mooy Dembis Jazz? Di ci sawar a tontu bu baax, parce que boo demee ba xam yow koo doon, kon ñu laaj la si question pour nga tontu ko, loolu noonu dafay yomb quoi, te tamit daf may neex. Dembis Jazz benn artiste, rappeur, musicien, ouais, parce que musique laay def en général, je ne me limite pas pour def rap kese, damay rap, damay woy. Di booy boo xam ne tamit man damaa am talent, damaa mën a rap wuteeg yeneen gars yi. Ouais, man maay Dembis Jazz nag, booy bu mën rap, booy bu fresh, booy bu neex, man la, maa ngi nii.
Ana lan moo la dugal ci rap?
Bon, man li ma dugal ci rap, nee naa par éruption la quoi, parce que xaw ma ko, loo xam ne xaw ma ko, daa ñëw naturellement nii quoi, parce que gisuma kenn di rap, ma ne non, damay rap, daa ñëw naturellement nii, ma bëgg ko di ko def, xam nga, ma def ko sama passion nag, ouais.
Ñaata son nga jot a génne?
Ma man son, ñaata son laa jot a am? Waaw, pour vous dire vrai, wax dëgg, man moom, man xaw ma sax ñaata sound laa am. Li ma am ci sound dafa bari, dafa sakkan, te bu ci nekk moo daax sa morom.
Daa am ci label boo signé wala?
Yeah, Dembis Jazz, man actuellement maa ngi job ak waa Sunu Work Music, benn label de production boo xam ne mu ngi fële Saly Portudal. Waaye ñoom laay joobal actuellement.
Ana yenn relation nga am ak yeneen rappeurs yi?
Yeah man, relation yi ma am ak yeneen rappeurs yi, waaye mooy relation yi ma am ak lépp li Yàlla bind, ah, nit ñi, mala yi, lépp quoi, parce que maak ñoom dañoo bokkul, maak gars yi bokkuñ quoi. Wax dëgg, pour vous dire vrai, man ak rappeurs yi yooyu noonu ñun bokkuñu, mais am seq nañ jàmm quoi, peace and love. Mais man lu ma am envie def, loolu laay def, ouais, c'est ça.
Ana lan moo manqué ci rap bi?
Ouais, man li ma gis ne daa manqué ci rap bi mooy que ñi mënul dañoo war a bàyyi ñi mën ñu rap. Man loolu laa gis quoi, parce que Sénégal ak may seetaan, everybody, képp ku nekk yaa ngi may gis. Waaye Dembis Jazz, man maa ne carrément ñu mënul nañu bàyyi ñi mën ñu dem, parce que ñu mënul dañuy yàq deru ñi mën, parce que gars yi dañoo bari quoi, dañoo bari. Wax dëgg fa neex Yàlla, ku jóg day rap, ku jóg rap, en fait du noonu quoi.
Lan moo tax rap bi doxul fii Mbour?
Ouais, li tax rap Mbour, comme rap bi nu mu amee doole ci yeneen ville yi, amewu ko doole noonu ci fii Mbour, parce que mënu fee am doole, parce que ñi ko war a may doole ñoo koy néewal doole. Parce que émission bii nii, am na ñoo xam ne ñu bari mënoon nañ koo defal jeune artistes yoo xam ne Mbour daa am ay booy yu am talent, mais dañoo gëmul seen bopp, te booy ay lèche-cul lañ, c'est ça quoi. Man loolu laa leen mën a jàppee, parce que dañuy topp ci ginnaaw kenn nii, foog ne pour kooku mooy tax nga tekki. Fii ku nekk Yàlla sa tekki yow jaarale na ko fu mu ko war a jaarale, jaarale wu ko ci kenn, parce que moom la quoi. Mais gëm leen seen bopp, ngeen gëm ne carrément rap bi fii nii mën ngeen ci tekki sans autant ngeen jéggaane ji feneen wala du genre. Di lancer benn message ci public bu Mbour tamit, xam nga jaayante prek bi daf fee bari, wax dëgg fa neex Yàlla, nañ waxante dëgg quoi. Da ngay xool concert, ñoom li ñu war a soutenir artiste Mbour waa, ñoom duñ ko def, parce que complexe moo ne ci ñoom, complexe moo ne ci ñoom, dañoo complexe ak suñu DJ yi, soi-disant DJ sax laay wax, parce que jàppewuma leen ay DJ quoi. Xam nga ñoom ñoo war a invité gars yi ay émission, dawal seen promo lii, mais duñ ko def. Tant que xolu kiñaan googu noonu mu ngi fii Mbour, du dem fenn, maa ko wax, du dem fenn fenn.
Lan ngay may sa fans yu lay seetaan?
Yeah, bu kaña nguuroo ci naaj, gis-gis ya dëpp fii gën fi ay te tolloole niveau ak dikko bi sa jikko bi neexuma, kon tasal lido bi nga xàcc ma xàcc, boo xàddiwul doo dégg ondu bi. Ba doo la day jooy pour buur bi cimetière bu dee rab bu dee bi lay def, soril ma cimetière am afta man ngay xànju naan luur a gën yooy, te bu desee dara lu dul gis maay ki mën looy. Jas am na fit, mën na rap, foog sa slogan, sa rab bu gaana budul tàlli fen nga bëgg ko solal gan def dóob dopporal bay koy dégg du muus yi ñuus ñi xuuse fu sori ba ak si def lii. Bi ma déggee nga ne booy mag jinne kiif kiif Man bi mu la jegee laa tufli mel ni ku liif bitch. I don't give a damn, I'm back, foog yàq sa couronne. Lii du li nga foog, du ndigg bi laa fi couronne. Real rap ak dos bu weex xàtt ci kaasu fekk mu naan ko roy du pire noo du yi fekk du real bar saa bu dóor ma naa ko real rap bay gilli nii te sàmba bayul bëgg a góob xamul kees ak mélodie doo bandi bëgg ñoon di dóob fukki damay xiiru jëm ci man bit sama gën a daaj. Real man may héros bi wekki pont boo gën a daaj kaña du nguuru ci naaj na fegis ni gës wëri ker soleil du ñu tere maaj ñooy ñànki xiif tufli ci fer va vient yi bëri visé vivacité comme vin vayu voilà veux-tu vérifier visite tu verras bis.
Explique ñu say projet.
Waaye ci samay projet naa ci sawar a tontu parce que même bu dul dara am na benn boo xam ne lancé nañ affiche bi mais defaguñ ci date. Waaw, Another Universe de mixtape te à part projet yooyu yor nañ ay tonni tonni projet wax dëgg parce que brain baa ngi daw ba léegi quoi. Xam nga am na ñoo xam ne seen brain yi dañoo paan mais man moom sama brain baa ngi daw, brain mu xale laa yor te man da je réfléchis tout le temps. Xam naa looloo tax aw ma yaram quoi, mais damay xalaat tout le temps. Projet yaa ngi ñëw, gars yi xaar leen ko, bu ñëw bi ciy tegu mooy gën a dal, c'est ça quoi.
Sa kàddu gu mujj.
Ouais, sama kàddu gu mujj waaye di bëggee waa kii gars yi def émission bi maak Mike, émission bi di ko rafetlu bu baax wax dëgg parce que am na ay télé yoo xam ne mënoon nañ def lii nii defuñ ko mais yéen ñëw ngeen, yéen a ngi koy def, ñun dañ leen di jaajëfal ci loolu bu baax. Xam nga di nuyu gars yëpp, di nuyu xam nga ku lim juum, di nuyu sama réalisateur waaye en plus Yoroglyphe, il est tout pour moi. Crack Beat, maa ngi bëggee gars yi. Crack moo nekk sunu work, mooy beat maker. Crack Beat bi ngeen di dégg moo nekk sunu work di def ay affaires yu xotteeku, di ko saluer de passage. Gars yi moom wax dëgg bëgg naa képp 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 koo xam ne rappeur nga, képp koo xam ne à tous les téléspectateurs, di bëgg ñëpp ah, everyone.